Jërë ngeen jëf sama gars yi, maa ngi leen di bëggeeti bu baax a baax, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi topp seen bi di Xel Koom la. Tey nag dañuy ñëw yéen ci jàngat bu ama ama am solo. Loolu nag mbirum ethnie lay doon, mbirum xeet ci xaaju guddi bi. Ndax xam ngeen ne xaaju guddi bi am na lu fay daw, muy lu mel ne lawbe ak ki nga xamante ni moo di géwél ak itam géer. Kon nag tey ci ñetti poñ yi la ñuy taxaw jàngat ko, jàngat bu ama ama am solo. Kon nag balay boobu ñoo ngi lay ñaan nga abonné, bës cloche notification bi, ca nga aimé vidéo bi, ngir loolu moo ñuy dooleel. Kon jërë ngeen jëf. Kon nag gis ngeen ne boole daje naag Déthié di ko jox loxo, mu xamal ko ne ko yow du ma la jox loxo ndaxte yow lawbeem nangam nga. Donc dañuy see, mais da ngay gis ne lii nii mi ngi am ci dëkk yi bu baax a baax a baax, mi ngi am ci réew mi, fi ngeen dëkk fi lañ dëkk, surtout nag bu ngeen demee ci suñ dëkk yi gën a reculé fii nii ci Sénégal. Ci Sénégal nag ngay gis léeg-léeg ñu ne la yoon bii nii bul xëy mukk jaar fi, ndaxte ci kanam ay ethnie nangam ñoo fa dëkk, xeetu nangam ñoo fa dëkk, te ñooñ dañuy ume. Sénégal it ngay gis ñu ne la ab seet di jéggi dëkk bii nii, bu fa jéggee bu demee sëyam tas wala du neex wala nangam nangam, ndax dañ naan dëkk boobu dafa ay gaaf. Sénégal it ngay gis ñu ne la dëkk bii nii gan du fi fanaan, wala kawlal bii nii indi nangam xeetu nangam du fi fanaan, yéen yatt lañ seq ak yéen, yéen raxas bool lañ seq ak yéen, ngeen ñu xewle ñu may leen lañ seq ak yéen. Sénégal yi ngay gis ñu ne la armée yii nii ñii lañ fi suul waaye duñ fi suul ñii. Nga xamante ni dafa dem ba buñ deewee sax parfois dañuy siisante ba ni ñuy deewee. Nga xamante ne bi nii waxatuma la kuy dund naan du ma bokk ak yow lii sax, mais dee rek ne doo bokk ak kii ay armeel. Kon loolu Sénégal nga koy gis. Kon nag nga gis ne Déthié ba nanguwul joxe loxo boole, nga xam ne wax na ko fi sax ay wax yu ñagas a ñagas, ba boole naan ko boo ci xoolul woon dara tey dinaa dal sa kaw, ba Déthié naan ko yow mën ngay doole sa baay di doole sa yaay di nettali door ma seet. Kon nag seen jotaay bii nii lu ama am solo la woon, parce que dañ ciy am ay jàngat yu bëri bëri, daf lay wone itam réalité yi nga xamante ne moo am biir Sénégal, te malheureusement warul demee nii. Ba nit ñi tàggatoo, Déthié ma ngi koy woon gannaaw di ko joxar bi ay baat, di ko xamal ne yow ku mer laa ci yow. Waaye yemuñ ci loolu, ba léegi yaayam ma nga dem fi nga xamante ne bii nii moo di ca teen ba ngir roote. Nee na këram amul benn pepp ndox, ba tey mënul root ci déeg bi itam, waaye nag teewul daje buur yi ñu ngi koy kar di ko xamal ne carrément yéen ay law ba ngeen warul leen mën a root ci teen bi, wala bu ngeen fi root du ngeen fi root lu ëpp ñaar yoon par bis. Imagineel yow nga dëkk ci dëkk, benn wutukaayu ndox lañ am muy teen ba, ñu ne la doo fa root, wala boog di la wutal ay lim ay limite naa la boo fay root itam ñaar yoon nga fa mën a root ci jamono boo xam ne feneen amul ndox. Nga xamante ne bi ne ak yéen a jëm amoon ak yëpp, nga xam ne këram amul pepp ndox te nit mënul dund saa ndox, mais avec loolu lépp nga xam ne këram duñ togg, duñu sangu, duñ def leneen ak leneen, waaye dañu ko yow doo root ci teen bi ndax rek xeetu nangam. Ca est-ce que duñ sukkandiku rek ci kullukum min turabin, kullukum min aadama wa aadama min turabin, ñëpp ñu ngi jógee ci aadama, dafa leer. Yaa naas ittaqu rabbakum allasi xalaqakum min nafsin wahidatin wa xalaqa minha zawjaha wa bazza minhuma rijalan kasiran wa nisaan wattaqullaha allasi tasaaluna bihi wal arham inna allaha kaana alaykum raqiban. Ñëpp ci aadama lañ jógee. Aadama moomu ci suuf la jógee, ci aadama ci lañ bind soxnaam Hawa, jaar ci ñoom ñaar ñëpp, bind ci àdduna bi ñëpp, bind ci planète bi ay góor ak i jigéen. Ndax du ngeen ragal Yàlla ci aaya bi ni ko Yàlla di waxe? Au lieu dañu nekk fi di xeebanteeg yooyu noonu, da ngay xam ne carrément Sénégal réalité yu bëree fi, waaye sax pareeguñ pour mu soppeeku, pour mu changer ci at yi nii. Te loolu c'est vraiment dommage. Kii nga xamante ni bii nii da doon root rek pour yóbbul waa këram, pour yóbbul njabootam, léegi day mujj dem ci sew ndax rek ay affaires yu sew a sew, ay inneeg yooyu noonu, ca jamono boo xam ne moom amul benn problème, mi ngi ci dëkk bi di dund normal. Bañ fa jógee itam, ki nga xamante ne bi moo di Baye Mass, nga xamante ne bi ni moom mooy seen borom kër, mooy papay xale bi, mooy yaay, mooy borom këru yaayam aussi. Jógee na fa itam dem ci ki nga xam ne moo di jaraafu dëkk bi, moom mooy sëriñ bi, ngir di ko ñaxtu li fi xew yëpp, di ko xamal ne jàmm moo tax golo yéeg ci kaw garab nanguwul wàccaat, jàmm tax kilifa mag yenn ci maam di seru ci kanamu garab fas yéene faa yenn, jàmm tax itam am yeew dem ci dex ga tëne du génn. Maam ba dajaleek ay olof di ko xamal ne man ku bëgg jàmm laa, waaye borom dëkk bi bëgguñ jàmm jëm si ci man, ndaxte maa ngi def lépp lu ma man, mais nag teewul dañ may def ay violence rek jëm si ci man ba di ma tere may root ci teen bi. Ba mu waxee soxlaam ba pare, Li mu ko ci tegal moo ko def surprise, ndax da nga xamal ne yow simple lawbe rek nga, te koo xamante ni bi yow dañ laa yaakaar ba ñëw ci yow, yow ngay jaraafa dëkk bi, waroon koo defal, jéem a dox ay yitte pour loolu noonu dañ. Yow itam nga wëlbati ko di ko déclaré guerre, di ko xamal ne sax yow li ngay def yëpp mi ngi agsi ci man, te boo moytul man sax maa lay freiné, man maa lay fay ba nga ne ba nga fay. Doon nag loolu nag Mass Lawbe loolu nag def na ko mbetteel carrément, ndax nee na ko yow da ngaa far, te yaakaar naa ne yow waroo woon a far. Mbir yi mu la ko tegalee da nga kaa waroon a ñëw rek teg ko ci yoon. Waaye seen waxante ba muy dem, da ngay gis Baye Mass mi ngi mujj di ko xamal ne carrément guy rëy na lool waaye matul këriñ. Loolu nag waxin la, lu dul Yàlla rek Yàlla la, lu dul Yàlla nen la. Kon Yàlla Yàlla moom laa gëm, moom laa wóolu, leneen li nekk ci ginnaaw yëpp ay naxe la rek. Kon itam loolu nga ciy gisaat, mais en même temps nga gis ne kii kilifa la. Kon kilifa da ngay mat kilifa, maanaam da ngay mën a yemale, mën a lire entre les lignes. Bi la jëlee benn mbir jox la ko, ngi nga war koo traité, ngi nga war koo atte, da nga koy jël au sérieux. Jël bi nga koy jël au sérieux nag moom mooy tax nga mën a atte. Waaye bu fekkee dafa ñëw rek nga am foofar, am côté boo nekkee, boobaa da ngay daal di échec dès le départ. Kon nag loolu moo daal kilifa gi nga xamante ni bi ni moom lañ doon jàmmat. Mass Lawbe itam day dem ak mbetteelam ak surprise bi nga xamante ni bi ni yaakaaru ko woon, foogu ko woon, ndax foogoon na ne au moins bu ñëwee di wax Déthié lii nii, Déthié dana ko, bu ñëwee di wax jaraaf bi boog, jaraaf bi au moins dana ko jéem a taxaw, mais malheureusement taxawu. Donc Mass Lawbe ni muy mujjee rek mooy dem toog jaaxle. Soxnaam ñëw na di ko defal, di waxtaan ak moom, mais xam na ko ne carrément dama am lu ma métti, dëkk la wuñ respecté wuñ, dem nañ ba ñuy tam dëmm. Donc Sénégal mën nga fi nekk sax bañ tam la dëmm ci ay caaxaan. Donc may sàkku loolu ñu bàyyi ko, ndax yonent bi alayhi salaam mooy ngën di mbindeef, ci moom la ñëpp jógee ci ak leeram. Gannaaw ci loolu ñu bind Aadama, bind ci ñëpp, kon ñëpp bokk maam. Koo gisati mu ne la maa la gën, xaar ko ci Aadama, bu ngeen demee ngeen bokk. Kon nag lawbe, xeet, joolaa, séeréer, pël, wolof, manjango, séeréer, ñoom ñëpp benn lañ. Inna akramakum indallahi atqaakum, ka gën ci Yàlla, ki gën koo ragal mooy ki gën. Donc nag niñ koy théâtre nii la amee ci Sénégal, ñun ñëpp ñu bàyyi ci xel. Sama gars yi, jërë ngeen jëf. Ngeen aimé vidéo bu dee am na solo, ngeen wax ñu seen xalaat ci commentaire yi, bu ko defee ñu gën di sawar di def ci vidéo yu mel nii, waaye itam di leen gunge ne ci série bi ba ni muy jeexee, incha Allah. Jërë ngeen jëf sama gars yi. Xaaju guddi nag moom vraiment mi ngi commencé di jël beneen fournir bu am solo, bu neex a neex, boo xamante ne bii nii moom da ngeen xam nag Assane fan lay mujj. Ginnaaw bi nga xamante ne bii nii soxna yi dugal nañ ko ci seen biir ba mu war leen a boot nag, ñu songi ji nag ki nga xamante ne moo di buur bi lakkoon seen dëkk bi xaaju guddi. Ramas la boo xamante ne bii nii bu jara xaar la, ca dana ñëwee ci film bi ci lu yàggatu sax. Xëy na premier jéego yi ñu ngi koy commencé di teg. Gis ngeen ne daal ci dëgg-dëgg Assane moom ak buur bi moom faaw ñu daje. Seenu daje nag nee na bëccëg lay doon. Kon gars yi ñu xaar ko. Jërë ngeen jëf, kontaan ci yéen.